Mbokk yi, mi ngi noonu ba léegi di àndaat ak Nabi TV, ànd ak tamit aussi ak ki nga xam ne mooy Misbah TV, Oustaz Ibrahima Silla toog ak Oustaz Mouhamad Kama Thiaw. Ñu war a Oustaz Babacar Silla, sama imam, sama Oustaz, ak Oustaz Mouhamad Kama. Xam naa ni coono gi moo ñu jàpp ak kërti kërti yi suba ak léegi moo tax. Kon Oustaz, mu mel ni ki tey gis nga xadara bi ni mu demee, waaye itamit gis nga taxawaayu jeunesse yi, waaye itamit gis nga ni si diine ji fësee, ni si sunna ji fësee. Ba xadara bi sax ba muy yëkkatiku, Oustaz Makhtar mi ngi wax jigéen ñi nañu wàññi seen kàddu ngir gën a fësal sunna si, gën koo dëgëral. Nan nga gisee xadara bi ak tamit aussi li nga xam ne mooy discours xalifa bi?
Jërëjëf yaa Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax, di rafetlu bu baax ni nga xam ne noonu la programme bi doxee, te nii rek la war a doxee, ndax tarixa Cheikh na Tijaani radiallahu anhu léppam ci Alquran ak sunna rek la tegu. Li ñuy njëkk a def sax balaa may dugg foofu, dañuy ñaanal Cheikh Al Abdul Aziz Al Amin, Yàlla woyafal suuf ci kawam, Yàlla yaatal bàmmeelam, Yàlla defal ko fa ay leer, Yàlla defal ko njëgal, defal ko ngërëm. Xadara bi nag xadara bu exception la. Ku ne xam ne li ñu fi wàcce ci ay xeetu kaamil, kenn xamul nu mu toll. Bi ñu toogeeg léegi, julli ji àjjuma ñëw, julli tàkkusaan, toog def sa discours, wasifa, xadara, def discours boo xam ne mën na jëriñ àddina, xaar julli gee. Mais lii la ñu diine ci sant, lii la tariqa bi xam. Ñaax lu mel nii ñu di ko bàyyi xel. Ku ñëw ku nekk yaa ngi sàmmonteeg sa diine ci col gi, ci waxin yi, ci doxin yi, ci lépp. Loolu mooy firndeel ne tariqa Cheikh na Tidiane tariqa sunna la, tariqa alquran la.